18 Safar.
10 fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am. Ci la génn gi Jolof am, génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis, lépp day mbirum bàttin moo xam ni zahir si dina am, waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. Moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. Booba gone la moom sëriñ Amsatu, mi ngi toog ci seen diggante, ci seen pegg. Sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur, dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. Nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun danga faa bëgg a dem? Nee na sëriñ bi ne ko déedéet, bokkul ci xeetu tukki woo, waaye ab tukki la.